Cuuraay ak ànd bëri na ñu koy jëfandikoo, rawatina ci sedd bi mu daal di bokk ci suñuy cosaan.
Avant tout rek dafa bokk ci jaamu Yàlla quoi, xet gu neex quoi. Kon cuuraay lu ñu fi fekk la tey dem, et puis yaakaar naa lu ñu fi bàyyi la doon, parce que dafa bokk ci suñu dund, dafa bokk en même temps tamit ci suñu jaamu Yàlla quoi, muy parfum di cuuraay di tout.
Te mag ñi bañ koy def tamit, nii mu compliqué ak liñ ciy def amul woon. Cuuraay simple rek la mag ñi daan def, suur génne ànd.
Day neexal bu day xeeñ, dégg nga, te mën ko def fépp ci kër gi aussi pour donner une odeur à la maison, surtout à la chambre nag conjugale surtout.
Cuuraay, c'est pour dégager odeur yi ni ci nekk. Les toilettes par exemple, bu dee kër gu fermé day am xetu tëj, boo defee cuuraay mu dégager kii boobu. Waaw, loolu lañ ko doon doyee, du leneen.
Ah, cuuraay njariñam bari na. Néeg moom boo saa yoo xëyee da nga ko war a surtout nga jël gowe bi nga boyal nga taal, parce que gowe day dàq xetu néeg, parce que néeg bu ñuy fanaan chaque jour di fa yeewoo mënul ñàkk loolu, mënu si ñàkk. Mais boo defaree cuuraay rek, après xet bi dem.
Cuuraay yi bëri façon te bëri ñu ciy yëngu.
Cuuraay de, man su ma koy def damay boyal sama ànd. Su ma boyalee ba nga xam ne yanj na, bu ma koy fat si néeg bi nag, xal yi day boy, day yanj, day xonk curru ba mu leer ma ni xeeñatul daraay gaz carbonique, ma suul ko. Su ma ko suulee ba mu egg, cuuraay bi damay jël rek teg si kaw, du ma ko teg si kaw xal bi nag benn yoon.
Jigéen ñi nañu bàyyi xal yu bëri yi ñuy sàcc si biir néeg yi. Xal yu bëri yi ñuy sàcc si biir néeg yi, da nga koy arrêté. Cuuraay ma ngi ko taal sans xal bu bëri. Ñun domb te domb tàng rek wala domb sedd rek la ñu soxla si biir néeg. Xal yu bëri moo leen mooy indi loraange yu bëri si biir néeg yi, parce que xal dafa sensible, lu ci toq rek mën naa exploser.
Muy gilli ndànk-ndànk, du saxaar, du def dara.
Man de fi na instant bi moom du may faral di def cuuraay, même su ma koy def et tout ça, en journée lay def, fekk sama jëkkër du wàcc ñëw añ si. Waaw, su wàcculee ñëw añ si, ma sàcc def tuuti et tout moment boobu noonu, après mu kii su balaa moo ñëw mu fay.
Cuuraay exemple da koy teel a def ay vers 18 heures yooyu, heure yooyu la koy def quoi, le temps que may ñëw bay sangu ay 20 heures, 19 heures, fekk seena quoi, odeur bi rek kay des.
Te sama jëkkër supporté wu ko. En général daal parfum de chambre laay gën di faral di utiliser, def samay mélange yu neex di ko defar.
Te ñi ñuy jaayee cuuraay wala ni ñuy composé cuuraay mooy indi des fois loraange yu bëri. Souvent dama koy wax, nee naa damay wax dama ko client yu bëri, nee naa leen cuuraay mën naa neex, mais est ce que lu mu neex neex yaa ngi xencu tamit bant ba ngay xencu ndax baax na ci sa wér-gu-yaram avant tout, parce que façon cuuraay bu ne ngay gis.
Dafa am ñoo xam dañuy bëgg a defar cuuraay te mënuñu defar cuuraay. Léegi loolu tam dafay bëri, dafa bëri si jigéen ñi. Mën nga ñëw jaxase ay cuuraay rek ñëw taal ko, ku góor gi bu ko nooyee rek mën na ko andil feebar wala mu andil ko asthme wala dara.
Charte yu cuuraay laaj ngir defar ko, am na ñu koy sàmmonteel di ci bàyyi xel bu baax, wante ñu ci ëpp xamuñu ci tamit.
Boo dikkee fekk boyal sa ànd ba mu boy, mu xër néeg bi, moo yow doo xam sax fooy jaar tamit, loolu baaxul. Mais cuuraay li ci gën a neex mooy da ngay bàyyi ba këriñ bi boy, jël sa tuuti cuuraay def muy xeeñ ndànk. Su ko defee ku dugg ci néeg bi sax dina xam ni fii am na xet bu neex, mais doo ci gis saxaar.
Kenn du boyal sa ànd ba pare rek sëf si cuuraay. Xam nga këriñ dafa ànd ak gaz carbonique. Léegi boo boyalee sa xal ba mu xonk, nga jël sa doomu taal bi suul ko ci, bàyyi ko si ba mu tàng, nga soog a jël sa cuuraay daal ko siy teg. Loolu moom cuuraay bi dana neex te néeg bi du saxaar quoi.
Parce que cuuraay moom bañ koy xam dëgg-dëgg, mën naa ni bant lañ koy defaree, mais léegi bu ñu demee ba di ko commencé di defaree ay suukar, dañ ko war di ràññeetle bu baax. Mais ñun ñu koy jaay nag ñoo ko war di xamal jigéen ñi nga xam ni yi gën daal franchement. Mais wax dëgg Yàlla, cuuraay moom bi ci gën a baax mooy bant bi ak importé bi nga xam ne dañ bant cuuraay bi la ñuy jël wal ko defar ko. Mais bu ñu demee ba di ko defaree ci suukar kese nag, ci la problème commencé bëri. Ku ne xam na ni suukar moom baaxoo, kenn baaxoo wuñ koo taal, dañ ko baaxoo lekk naan. Boo demee ba koy taal rek xam nga di nga ci gis effet, parce que kenn du ko taal, dañ koy lekk. Boo demee ba di ko taal di ko booleeg ay produits chimiques, baaxatul. Xam nga am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu, dañuy ñëw rek jël lu ne la ñuy jël def ko seen cuuraay. Ñii ay tàngal mante fara sax dañ koy def léegi seen cuuraay, mais xamuñu. Parce que nee naa la sànq, lépp lu nit war a lekk waroo koo taal. Li ñuy lekk kenn du ko taal. Xam nga Sénégal moom dégg naa buñ la nee da ngay xëy xëy dégg benn bas génn fee rek ni sama cuuraay li menthe fraîche bi ma ko ci defee wala bi ma ci defee xorom polle dafa neex nangam ak i nangam, mais c'est faux.
Sew sewaan yu bari yu jigéen yi di def seeni cuuraay yi, loraange la leen di faral di jural.
Cuuraay nag moom bari nañ quoi, bari na ay façon quoi. Am na ay cuuraay importé, am na yoom tam local la quoi, mais nag importé yi nag ñoo gën a dox daal.
Am na cuuraay yoo xam day jugee fee directement, foofu lañ ko defaree mu ñëw, mais am na cuuraay yoo xam ne tam bu fi jugee Moom duñ ko defar dara. Fii nii lañ koy defaree quoi, suñuy xeetu parfum yi la ñuy jël mélanger ko at koy defaree cuuraay.
Rek sedd bu ñëwee, ñëpp dañu yaakaar ne da nga war dugg si cuuraay jaay cuuraay, parce que pour lekk benn xaalis bu jeexee, après ba tàngaay bu ñëwee wala leneen ñëwaat, benn période ñëw, nga dem da nga demaat ci leneen. Ñooñu ñoo jël affaire di def ay composition parfum yoo xamante ni déjà, parce que parfum yi dafa am yoon, dafa bokk famille. Am na du parfum yëpp la ñuy mixé. Am na parfum yoo xam nga alcool la ak alcool, huile ak huile. Am na yooyu boo ko mixé te bokkul famille rek, mën na indi lu bëri ci loraange ci biir cuuraay bi ak ci biir xal bi ak saxaar si quoi. Loolu nag des fois tamit jigéen ñu bëri du nga xam, parce que ñoom nañu fóon mu neex rek, l'essentiel nañu taal seen jëkkër jëkk. Mais nit ki avant ngay utiliser, il faut nga comprendre bu baax yow li nga jënd mooy lan, ak et puis fan nga ko jëndee ak ñan ñoo la ko jaay quoi, ndax ñooñu affaire bi seen métier la wala yàgg nañ ci.
Ci kàddu yenn ci yaaykatu cuuraay yi ak ñi koy jëfandikoo, di xamal ni rekk am na ay charte yu ko tënk.
Cuuraay yi dafa gën a compliqué, composants yi ne ci biir dafa bari, te ce n'est que du danger. Waaw, diw yi ñu ciy def dafa fort. Buñ ko boolee loolu, bàyyi ko ba mu jaxasoo ba yàgg, ni mu koy toggee dafay gën a toxique, te loolu xale yi xamuñu ko. Te loolu boo ko defee dugg ci néeg, ça attaque les poumons, soo nooyee lépp nga noyyi. Donc loolu la xale yi xamul, parce que lit boo koy utilisé da ngay xam nan la, lan lañ ko defaree, lan la composé. C'est important pour nga mën koo def. Cuuraay boo koy def, da ngay bàyyi ba ngoon, nga def tuuti cuuraay, boyal ànd ba mu xonq cooy, mbañaam këriñ carbone, nga suul ko, jël teg ci kaw, tëj sa néeg mu xeeñ. Boo xamee ne xeeñ na, nga génne, ubbi sa néeg, aéré. Bu ko defee boo duggee sa néeg dana xeeñ, te néeg dafa war a aéré. Waaye tëj cuuraay def ci mu saxaar, nga dugg fekk ko ci, yaa rey sa bopp. Booy jël dara da ngay xam nu lan la composé woo, parce que dañ koy jaay rek. Soo leen fekkee ñu koy jaxase, nga xam ni ah ñoom ñu koy jaxase sax xamuñu ni mu garawee.
Waaw, cuuraay moom bu ñu koy utilisé, du ñu tëj ci biir, dañ koy dugal ci génn bi, génn ba odeur bi mat, ñu génn ànd bi ci biti, bàyyi saxaar si génn, ñu dem ci biir, parce que odeur mooy resté, c'est pas la fumée, c'est pas le feu, mais surtout odeur bi moo ñu quoi. Cuuraay du rey, mais c'est le monoxyde de carbone là mooy rey. Xel yi du boy comme on dit, parce que xel bu boyee du rey, mais xel bu desee boy, des lu ñuul, nga tëj ci biir, mais carbone mooy rey, c'est pas la fumée. Fii moom du rey, mais carbone mooy rey, carbone bi. Loolu wax maanaam boyal baaxul, mais bu ko boyalee ba mu baax, normalement warul mën a rey. Loolu wax, mais ñàkk xam rek la, ñàkk xam la. Ñu mën sa dugal safara ci biir néeg. Booy cuuraay, il faut le faire à temps. Odeur bi ñu soxla, c'est pas la fumée, c'est pas le feu, c'est pas la chaleur, odeur bi ñu soxla. Bu paree nga génn ànd bi fële, bàyyi tuuti fumée bi dem, nga ñëw dugg quoi. Loolu laa muy affaire bi.
Ku si moytuwul cuuraay rek di nga dee moom. Ak Covid bi nii moo tax gars yi teel a dugg. Couvre-feu bi nii, gars yi dañuy teel a dugg rek, amuñu lu ñuy def rek, gars yi soxna yi moom dañuy dóor rek muy saxaar. Koo ci moytuwul dana la rey moom. Munoo def cuuraay muy saxaar nga tëdd ci néeg bi aussi, loolu moom c'est dangereux. Saxaar bi rek biy jug rek baaxul balaa dara xew.
Bu fekkente ni da nga yor xale di fanaanoo ak moom tamit, cuuraay bi day faral di soj xale yi, baaxul sax si mag ak saxaar bi, rawatina boo yoree asma, boobu moo ci gën a bon. Ñu koy moytu di boyal xale yi ba muy yànji, di ko suul ba doom bi tàng jër, ñu teg xal bi ndànk ci kawam. Jar na sax booy tëdd, soo demee ba nga xam tëj sa buntu moo la dese, nga génne sa ànd ndànk teg ci buntu néeg bi, boo xëyee nga fataat.
Ànd ak cuuraay ci biir néeg nekk na li askan wi di faral di def, wante muy lu mën a jur loraange. Bëri na ñi nga xamante ni di faatu seeni biir néeg te kenn du xam lu leen rey. Kër docteur yi firndeel ni rekk lu ci ëpp cuuraay ak ànd la ci biir néeg.